Salaamaaleykum cher Facebook, yéen ñi nekk ci àdduna bi partout, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. D'abord bari na ñoo xamante ne xam naa leen, am na si ñoo xamante ne vraiment xaw ma leen. Maa ngi leen di sant bu baax ci koo xamante ni mosoo ko gis te bu partagé nga am, bu publier nga am, lu mu def nga commentaire wax ci lu baax. Wax dëgg Yàlla, ñooñu bëgg daal bëgg koy fay, ñooñu nag ëmma seen fay. Ak ñi envoyé ay demande plus de nangam pour être ami de Borom Thiès, nekk xaritu Borom Thiès, di envoyé ay demande ay plus de nangam, ñooñu it wax dëgg Yàlla gis la rek ñu sopp la moo tax ñu def la loolu. Donc ñooñu it ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal bu baax. Di am benn affaire bu may wax rek, Facebook mën naa wax ni bi muy doog di am laa ànd ak moom, ma tuddee woon ko Borom Thiès, comme Borom Thiès. Ma dem ba mu yàgg boobu ma am plus de cinq, presque 5000 amis. Après bari ñu may envoyé demande te du ma accepté, ñu mujj di ma wax ne ma envoyé naa leen demande Borom Thiès mais accepté wu. Ma mujj tëj boobu parce que mënu ma woon a accepté, ma mujj tëj boobu, ubbiwaat beneen muy bi ma yot nii comme d'habitude Borom Thiès bi nii. Ubbiwaat ko, bi ma ko ubbee Yàlla def nii vraiment ma ànd ci yéen ci lu rafet, lu ma def ngeen am, lu ma def ngeen partagé, lu ma def ngeen commentaire. Dafa am nag ñoo xamante ni certains lañ ci ay xarit mbaa ci ay mbokk, léeg-léeg sax dinañ ma laaj mais Borom Thiès man dugal naa benn affaire, est-ce que lu tax emoo ci wala lu tax commentaire ci? Ma di leen xamal ni leen maa ngi toujours en ligne ci Messenger, mais dama gëj jëmmi page Facebook di xool la fay xew. Déedéet, gëj naa xew la fay xew moom, wax dëgg Yàlla. Su ma waxee dëgg rek, gisuma lu nit di publier ak lu nit di def ci statut, c'est très rare. Xanaa ma am benn statut bu ma envoyé, parce que li tax ma koy def sax ay citation la yoo xamante ni yenn ci soppay Borom Thiès ñoo ma koy ñaan ni ma defal benn citation, bindal dara, parce que yow sa mbind ñun dafa am luñ ci jariñu nangam ak nangam, ba tax ma def ko. Loolooy waral may ñëw loolu. Ba tax na sax dama ubbi sama Facebook bi, dafa am keneen koo xam dama ko jox ni ko yow comme yaa yor sama communication, yaa yor sama lépp, mën nga ko gérer, del def photo yi, del bind nangam ak nangam. Mais ñenn ñi nga xamante ne nag léeg-léeg dañu may message ci suuf ni ma Borom Thiès dugal naa benn photo, lu tax emo ba lu tax commentaire o, ñooñoo ñoo tax may wax. Géej naa ci Facebook, géej naa xam la cay xew. Li tax nag loolu du dara mooy yenn, parce que léegi nit ki bu bëggee wax lu ñaaw moroomu jullitam ci Facebook la koy wax, waaw. Su ko bëggee dóor baa mu bëgg ko xalab ci Facebook la koy wax, waaw. Ma pas Facebook sax, mais jëmmi média bi ci la ñuy waxante lu ne. Ba tax na ma daw sax Facebook bi noonu, parce que boo liiree am lu la naqari di tontu wala yu demee noonu, mën ngay dem ba mu yàgg après réccu. Yooyu laa ciy xalaat, moo tax je préfère waaw ngeen fekk ma sama rejoindre ma ci sama Twitter ba sama Instagram, waaw. Foofu daal fi mu nekk ci la ëpp loo xamante ni léegi maa ngi ci, waaw. Ku ma soxla daal war na ma rejoindre toujours Borom Thiès nag changé wul, l'Instagram la wala Twitter, man Borom Thiès toujours maa nga fa. Donc boo leen ma fa gisee ñu ngi waxtaan, mais jëmmi Facebook moom maa ngi nag Messenger chaque jour maa ngi en ligne, mais la cay xew page yi cay xew Yàlla xamante ni gisuma ca la cay xew nag. Gëj naa caa xam la cay xew nag, vraiment gëj naa koo xam lool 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 lool. Nit lu mu publier nit lu mu wax moom gëj naa xam foofu moom, waaw. Loolu daal dama ciy jéggulu samay ami yi nga xamante ni des fois dinañ jàpp ne sax maa ngi gis seen déclaration wala nangam te fekk ne gisuma ko. Fekk leen ma Twitter ba waaw wala waaw Twitter, fekk leen ma Twitter wala l'Instagram, yooyu boo leen ma fa fekkee dina am. Dellu di waxaat nit ñi ni leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, fii du dëgg. Bien yeeg matériel beeg solo ba jekk du dara, fële la ñuy mujj ji, fële ngeen di gis nële muy armeer yële ngeen di gis cimetière yële, ci foofu la ñuy mujj, waaw. Moo tax bien beeg matériel beeg solo ba jekk ak du dara, nanu jéem di waxante lu baax. Nit neetul xayri xawlul xayri fixlul xayri, nanu yéene lu baax di ko waxe di ko jëfe. Kenn ko ca ne am nga fële kër, bis dina ñëw nag, Yàlla na yeex. Lépp lu waay jëf ci lu baax Danañ la ko fay. Lépp lu waay jëf ci lu bon, danañ la ko fay. Kon nanu bàyyi xel fële. Waaw, gis ngeen di ko étage yi sutee ca kaw. Loo yor ay kër, loo yor ay tabax, loo yor ay oto, benn paqos bu ndaw nga fa am, muy bàmmeel bële. Kon nanu bàyyi xel loolu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fii du dëgg. Bien yeeg matériel beeg solo ba jekk du dara. Nanu jëfante lu baax, xol yi nañ ko defar, tappe xol yi. Yenn wax ju ñaaw ji ak yenn yi nañ ko bàyyi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu rek laa ni woon naa leen ko wax ngir samay xarit ak sama mbokk yi, yéen ñëpp ngeen bàyyi xel loolu. Na ngeen ma baal àq, baal naa leen àq.